Jëf mbokki MPROD TV, coow lu rëy ci gouvernement bu bees bii di soog a toog. Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi defoon na révélation ne géej gi mer na, accident yi dana bëri. Jëmm ju bëri xam-xam la te jëmm ju bëri baatin la. Tey fekk naa ko ci résidence am, mu nar a wax wax joo xamante ni da koy adressé jëmale ko ci premier ministre Sonko ak président Diomaye Faye. Sëñ Maxtaar, lan ngay wax ñaar ñi? Bala ñu caa dugg wala bala ngay nuyoo, dañuy seetaan vidéo boo defoon ay weer sa ginnaaw, soog a dikk jox la nga def révélation, parce que am na loo guux te tey faa nga yebbi ko Sénégal lay xam loolee mooy lan. Man nag ragal naa sa wax ndax mësoo wax te tegu. Nee na ma Modou Lo ak Siteu dinaa la wax kii daan. Mbokk yi, Eumeu Sène Sa Thiès, Sëñ Maxtaar moo génnoon ne Sa Thiès dafay daanu. Tapha Tine Balla Gaye moo teeloon génn ne Tapha Tine day daanu. Tey mu ne ma Siteu ak Modou Lo, kaay ma wax la ci leer. Mais balaa boobu, mbokk yi, nañu seetaan vidéo ba mu waxoon ca géej ga, vaar ko ak la mu waxoon ci accident yi. Mbokk yi, jëmm ju mën a seeta ngi, ñu seetaan loolu te ñëwaat.
Mbiri accident yi des dégg daaj.
Waxoon nga ko.
Bëri na fan yi de.
Waaw.
Ki nga xam ne nii laa la wax, moom moo yor mbirum transport. Kum ci mënti doon ci ministre yi. Li ma koy digal lenn la. Moom ci boppam nag laa wax, moom ministre bi.
Waaw.
Poste bii ñu ko jox, poste bi jigut ko.
Laa ilaaha illa.
Poste bi ñu ko jox.
Waaw.
Su fekkente ne laa wax de mën naa nekk. Ndax moom rawxaanam dafa tàng lool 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 lool.
Waaw.
Su fekkee ne mën naa nekk, suñ ko mënee changer poste bii, nañ ko changer, wala moom ci boppam mu def ay sacrifice yoo xamante ne nii dana def ay toccal yoo xamante ne nii lii nga xam ne mu ngi am ci tali bi dana dëñ. Te wallaahi dégg daaj, waxoon naa la ko, maa la koy waxaat.
Waaw.
Lii ma gis tey jii nii tey ci seet bii may wax ak yow tey ci ay accident ci semaine bii di ñëw.
Waaw. Waaw.
Bëri na lool.
Allahu akbar.
Feeñ na fi.
Feeñ na fi.
Ba tey ci biir seet bi may seet.
Waaw.
Yombul nag.
Waaw.
Bëriwul lu ma koy def. Yàgg nañoo waxtaan, tey mu ngi door a am.
Waaw.
Loo gis ci àddina nag bés lay xaar. Waaye dafa am lu ma bëgg woon Sénégalais yi. Dégg daaj, Sénégal réew mi ñu nekk.
Waaw.
Amul benn nit boo xamante ne nii mu ngi def lii may def, muy seet.
Waaw.
Ci Sénégal ba mu daj, amul ku ma ko ci dàq.
Déedéet, déedéet, da nga ko man, da nga man.
Lii may def nii muy seet. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, amul kenn ku ma dàq seet ci àddina.
Allahu akbar.
Sénégal ba Sénégal daj, man maa fi dàq seet.
Laa ilaha illa.
Man maa la koy wax tey, tey firnde bi tey fii la. Dégg.
Waaw.
Dama la waxoon ci politicien.
Waaw.
Ci régime bii génn. Bëriwul lu may wax ci ñoom ndax dafa am ñu leen dee jege ñoo xam ne nii buñ gisee kuy wax ci sëriñ ci internet, liñ koy njëkk a wax moom mooy waxu dëgg.
Waaw.
Dafa bëgg ku ko seeti wala dafa bëgg nga oo ko. Man Yàlla dafa dogal dégg daaj. Maay sant Yàlla bu baax. Lu bëri safut ma.
Dëgg la.
Rawatina nag di jéem a ut nit wala di ko koromp, déedéet, man du ma sëriñ boobu noonu. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Su ma jógee fii ci àll bi laa jëm ci suma liggéey. Waaye dégg li ma la mën a xamal moom mooy, dégg daaj.
Waaw.
Ay bés bii ñu jëm moom mooy semaine bii ñu jëm.
Waaw.
Dégg daaj, xoolal ci biir seet gi, xaw ma gis nga wala gisoo, Yàlla nag mooy def. Waaye man ñi ma gis ñu taxaw fii ci biir seet gi it nga xam ne war na jorom kaso. Bëri na lool ci régime bi fi jógee ko.
Régime bi fi jóge ko.
Dégg daaj, li ma gis fii ci ay nit ñu siiw ñoo xamante ne nii seen tur xam nañ leen, te am na ci koo xamante ne tey dégg daaj buñ ko jàppee, loxo dana dem gémmiñ.
Waaw. Allahu akbar.
Kilifa gu mag la, suñ ko téyee te dañ ko jàpp, buñ ko jàppee loxo dina dem gémmiñ.
La ilaha.
Dégg daaj, am na ci ñoo xamante ne nii ci biir jàpp bi ñuy jàpp politiciens yii, ay homme d'affaires lañ, ñoom it danañ delluwaat ci kaso bi.
Waaw. Si Matar, lii garaw na de.
Dafa feeñ ci seet bi, waxuma ko, leket gi moo ko wax. Lii dara du ko dindi. Dégg daaj, ñu ngi nii taxaw ba tey.
Waaw.
Leket gi mooy wax de. Dégg musique gu Sénégal bi ci biir, yaa ngi dégg artistes yi.
Waaw.
Am na ci koo xam ne dana am problème ak jigéen.
Ak jigéen, waaw.
Ki ma lay wax nii nag fan yi. Amin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Ñi ngi sant Yàlla beneen yoon, di nuyu, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di la wax ne alxaaji, ñun ay jaamum lañ ñeel suñ borom subhaanahu wa taala. Lii ngay gis lépp dara waralu ko wala dara mayewut ko lu dul jaamu Yàlla, ndax Yàlla moo ñu sàkk, warlul ci ñun ñu jaamu ko. Dama lay wax fii ne la ndongo daara dala warul ko lu dul toog ci deram, tee kurusam wala mu tee kaamilu alquranam wala ay azkaaru wirdam di jaamu Yàlla, ndax loolu moo la mën a may yu mel nii ngay gis.
Te suñu borom rek moom moo koy xamle. Tollu ma fi nen nu kenn tollut, xaw ma fi lu kenn xamut, waaye Yàlla nag moo am jagleem ak mayam di ko maye. Moo waraloon wala mooy waral su mbir di am ci réew mi ñu nekk di Sénégal, mu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen koy wan ñu di ko gis. Looloo sababoon ma ne la géej gi mer na, ndax noonu laa ko gisee woon ne accident yi it dana bëri lool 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 lool. Waaye pexe mi, ñun amuñu dara ci àddina lu dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Comme ay jaam Yàlla lañ, nañ delluwaat ci xam-xam, delluwaat ci alquran, delluwaat yeesal yeesal yeesal, tuub, sukku, dellu ci Yàlla mi nga xamante ni moo ñu sàkk. Su ko defee musiba yeeg balaa yu bari mën naa wàññeeku. Waaye di la wax ne lii ñun dañ ko def sant Yàlla rek. Defuñ ko lu ñuy puukaroo, defuñ ko lu ñuy ndamoo, dañ koy def sant Yàlla, ndax ay jaam lañ yoo xamante ne nii ay jaami Yàlla lañ yoo xamante ne nii mënuñoo xam lenn lu dul lu ñu Yàlla xamal. Donc nag lii du dara lu dul xam-xam yi nga xam ne Yàlla dana koy enkeel jaami Yàlla yi di leen ko xamal. Moom moo wàcc tey ba ci jaam Yàlla bi toog di wax ak yow, ba lii ma waxoon ko démb tey ñëw mu am ni nga xamee ne noonu laa ko waxee woon. Loolu duñ ci def dara lu dul sant ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Allah ji dégg.
Sëñ Matar, est-ce que jotul nit ñi sénégalais bu ñu xëyee ni ñu amee soxla ci journaux yi di jënd journaux yi, bu ñu xëyee ñu dugg ci internet di ko xool sa émission? Parce que lu mas a xew Sénégal rek teel ngaa génn wax ca, ba ci Sonko mook Jomaay gañe gi ñu gañe. Defoon naa fekk yow émission, nga ne ma Sénégal mësumaa gis ci Macky Sall ba ci Abdou Diouf ba ci ki nga xamante mooy Abdoulaye Wade ku gañe dëkk bi ci premier tour. Waaye na ma jàppal ci ñaar ñi nekk ci kaso bi. Man la ñaar ñan? Nga ne ma ñi ci kaso bi. Précisé naa sax tudd tur, nga ne bul tudd tur, wax ju àgg dafa ko moom. Est-ce que jotul dëkk bi tamit yu bëree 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 bëri état di la ci bàyyi xel? Parce que bu ñu la ci bàyyi xel rek, jàpp naa ne duñu juum, parce que loo ma sa wax rek am na.
Waaw, loolu moom ñi fi toog nii, particulièrement ci premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi koy nuyu de passage. Di nuyu njabootam yëpp. Di nuyu soxnaam yi. Di nuyu bàjjanam. Moom suma jigéen la, suma xarit la. Di ko nuyu moom te di ko ñaanal Yàlla, ndax suñ làmmeñ yàgg naa sax ci turam ak santam ak turu yaayam ak turu waajuram bu jigéen ci ñaan ci bërëb yoo xam ne nag moom lañ yaakaar ñun di fa toog di ñaan Yàlla. Yàgg nañu faa toog tudd turam di ko ñaanal Yàlla. Kon nag suñu Yàlla mayee bakkan ñuy dund ba moom Yàlla def mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, ñun li ñu war ñun en tant que koo xamante ne nii mos naa toog di jotale ko ci Yàlla di ñaan jëmale ko ci moom, ñun dañuy sant Yàlla ci loolu. Beneen bi ñuy sant Yàlla it ci doomu réew la moo xam ne toog na fi, lépp loo xam ne daf dajee ko ci réew mi, lépp loo xam ne daf koy dal dalee ko ci réew mi, mu muñ ko ba Yàlla jox ko lim ko jox. Côté boobu li ma ci wax ci Sénégalais laa koy jëmale. Dégg daaj état bu dee jëmm la, bopp bi mooy Assemblée nationale. Nit nag soo ne ko dama la wóolu dénk la, da nga koy bàyyee la nga ko dénk te rafet njort ci moom. Nguur du kër, du koñ, du quartier, du dëkk. Réew la, nation la. Gouvernement bi moom mooy njiit li. Dénk nañ leen, wóolu leen, yaakaar leen, jox leen. Ñi leen jox nañ leen may temps te déglu leen, parce que kër sax ku ne xam na ne kenn du ko tabax ci 4 weer wala 5 weer. Ñun ñëpp dañuy tabax, waaye ku ne xam na ne loo bëri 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 xaalis, mënoo tabax kër ci 3 weer. Waxuma la ak nag koñ, waxuma la ak quartier, waxuma la ak région, waxuma la ak réew. Donc kon moo wax sénégalais yi ñu delloo si waat seen xel, bàyyi xel ci li fi jógee ko bu yàggu dara nag, parce que sénégalais d'habitude dafay gaaw a fàtte. Sénégalais dafay gaaw a fàtte. Bu ñu gaaw a fàtte li fi jógee bërki démb, nga xamee ne tey jii waxuma la sax méttitu dëkk bi, jafe-jafe yi, ñàkk gi, waaye bakkan yi nga xam ne rot nañ ci Sénégal ak façon bi ñu rotee ci Sénégal ak li ko waraloon ba loolu am. Loolu yëpp tey buñ toogee ba Yàlla teggil ñu ko, lañ bëggoon ñun ay léwén wala ci bëri ci ñun sénégalais liñ bëggoon ay léwén, Yàlla defal ñu ko muy soppeeku nguur wala changement wu régime. Yàlla soppi loolu. Comme Yàlla soppi na loolu nag, wax dëgg neex Yàlla, buñ topp politiciens yi ci seeni fitna. Man dama doon conseiller sax, su ma doon conseiller PM, Suma xarit Ousmane Sonko. Ne ko bu mu gëm ne sax moom am na opposant ci réew mi. Na jël Sénégalais yi, population bi nga xam ne ñoo doon wàcc ci mbedd yi sonn, wotal leen bañ falu ci pourcentage boo xamante ni ci électorat mosta am ci Sénégal, muy premier tour. Na def ñooñu opposant. Comme ni nga xamee ne tey da nga dégg ci xam-xam ñu ne doomu aadama na def bakkanam noonu, xeex ak moom. Nguur gi nag lañ leen sant mooy seen opposant ki nga xam ne moom la ñuy teg bët, di ko bàyyi xel, di ko moytundiku, bay dox ci lu li ko neex ak li mu bëgg, na nekk population bi. Suñ ko defee rek dañuy réussir. Waaye buñ topp sax ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee opposant, parce que damaa gëm ne opposant amu fi. Li fi am moom mooy nekkoon naa ci loo xamante ne nii tey lépp lu ma bëggoon am ko, am ko, lu ma bëgg a def def ko, lu ma bëgg a faj faj ko, dem naa ba amatu ko, di bëgg a nag influencer jeunesse bi wala influencer yenn nit ñi ñuy bëgg a wàcc ci mbedd yi def na ko su dul noonu. Loolu Sénégal jamono ji soxlawul ko. Sénégal fi ñu toll ni stabilité la soxla. Sénégal fi ñu toll ni liggéey la soxla. Te ñi fi toog nii, li ma lay wax nii man maa la koy wax comme ni ma la daan waxee ay wax. Gis nga ñii teg tey Yàlla teg fi ñu toog fi nii, alxaaji, waxuma du métti seen première année wala deuxième wala troisième. Waaye képp ku Yàlla may bakkante, maa ngi koy ñaanal képp kuy doomi Sénégal, Yàlla may la wér ak fekkee. Ñeenteeli atu président Ousmane Sonko wala PM Ousmane Sonko ak président Diomaye, Sénégal danañ gis wala sénégalais danañ gis beneen Sénégal bu bees. Ndax réew mi, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, bàyyi par parloo geeg naar feq gi te wax dëgg rek, réew mi, alxaaji, dégg daaj dafa yàqu woon. Réew mi dafa yàqu woon yàquwaay boo xamante ne nii képp koo xam ne daan nga jege kenn ku nekk ci régime bi passé rek, da nga xam ne dëgg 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 dund gi ñu doon dund ak ni ñu ko daan dundee, loolu nit mënu koo nekkee ci réew ba pare na da ngay liggéey réew mi. Parce que su fekkee ne benn nit rek épinglé nañ la ci benn rapport boo xamante ne nii ay milliards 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 lañ lay tudd ci yow benn nit réew, yow kenn nga jël ko. Dëgg-dëgg kooku su la ne dama la bëgg a defaral sa réew wala dama bëgg a taxaw pour opposer wu, pour ñëwaat toog ci bopp nguur gi, dëgg-dëgg soo amee xel nekkoo dof, war ngaa xam ne kii lim lay wax nii mënta nekk. Ndax su mënoon a nekk mu def ko. Li Yàlla dogal nag mooy dogal nañ ñi toog fii, nañ leen may temps. Te élection législative yi di ñëw, niñ leen mayee woon chance wala niñ leen jëlee óolute réew mi jox leen ko. Dama ne réew bu dee wala nguur bu dee jëmm la, bopp bi mooy Assemblée nationale. Député yi ñooy làmmeñ wi. Nit nag mënoo koo jox jëmm ba pare may ko ko ba pare, yaa ngi dégg, jox ko bopp ba pare dagg làmmeñ wi, kon mayatoo ko jëmm. Kon nag na Sénégalais yi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo bëgg réew mi te bëgg réew mi soppeeku te soppeekoo suñ biir réew. Mooy ñun dañoo war a am ñun Sénégal ñu dem ba suñuy ressources yi nga xam ne Yàlla may nañu ko, jagleel ñu ko, ñu jël ko ñun tabax suñu réew. Waaye jël ay milliards et milliards leb ko ñëw tabax stade boo xam ne dañ naan bisu la, ku romb naan liggéey nga, liggéey nga, te da nga ko leb. Bokk ci ndoddu Sénégalais yi lay delluwaat. Sëñ bi, loolu dafa métti. Waxoon nañ ñu fi ne ñun dañ ñoo ameel 400 000. Waxoon nañ ñu fi ne ñun dañoo ameel 400 000. Ñu dem ba fi mu nekk nii ñun ñooy war a fay kenn ku ne 900 000. Xam nga loolu dafa doy waar. Dañoo demoon ba jamono ñu ne Sénégalais bu ne am na diw koo xam ne yoral na la 400 000 CFA, war la ko jox ci bopp Sénégal bu ne. Léegi nag Sénégal boobu noonu ña fi nekkoon ñoo ko yóbbu, ñoom yóbbu ko di ko yóbbu ba ñun bor boobu noonu, maanaam ñi ñu ameloon ñoom fay nañ ñu ko ba ñun ñu amal leen fi mu nekk nii 900 000. Ñun Sénégalais bu nekk war a génnee 900 000 pour dajale ko ñu fay ko tubaab yi. Kon nag su ko defee ñun ñi nga xam ne tey Yàlla jox nañ leen réew mi, alxaaji, li ñu bëgg ku am xel ak xalaat ak tuuti xam-xam xam ne fi ñu jëmale réew mi, incha Allah rabbi, fu baax la. Waxuma ko nag ngir far, waxuma ko ngir dara, dama ko wax ngir xam ne seen vision du dara lu dul liggéey réew mi. Te liggéey réew mi nag, damay wax Sénégalais ñu xam ne liggéey réew du liggéey kër, du liggéey koñ, du liggéey raison. Réewum lëmm la, li ko tënk dafa bëri. Nañ may temps ñi nga xam ne tey Yàlla fan la leen fi tey ñu amagum fi 6 mois, nañ leen may temps bu ñu liggéeyee réew mi. Suñ leen mayee temps nag, temps bi nga xam ne moom mooy 5 at yi nga xam ne moom mooy mandat bi, ay léwén gisuñ ci ñoom li ñu yaakaaroon ci ñoom. Su boobaa mbañ gàcce yi moom mooy xeex bi. Waaye doy nañu jël xale yi di yóbbu si mbedd yi di rey, yaa ngi dégg, tere nit ñi liggéey, fitnaal réew mi, jaxase réew mi ba nga xamee ne tey jii nit ñi sax duñu sawar a dugg Sénégal. Loolu dëgg-dëgg nag damay wax alerte politiciens yëpp, doy na sëkk. Nañu arrêté, ñu doxal seen politique ci weneen fànn wudu jéem a créer ci réew mi wala indi ay xeex wala yu demee noonu, ndax loolu fajut dara. Su ko defee ma joxaat Sénégalais yi beneen message, mooy nañ jàppale nguur gi fi nekk, ñu jox ko Assemblée nationale. Su boobaa danañ gën a mën a am tànk yu ñu mën a taxaw pour liggéey réew mi, ndax assemblée it ci ponk yi, yaa ngi dégg, état la bokk.
Ndax législature yi, yaa ngi dégg, ñett lañ. Pouvoir judiciaire moo fi nekk, ak exécutif ak législatif. Kon nag il faut que ñu may leen doole, muy jox leen pencum ndaw réew, muy Assemblée nationale, pour ñu mën a liggéey, man ñoo xaymaal ñaata la ñuy dugal, ñaata lañ indi, fu li toll, fi li toll. Loolu fekk joxuñ leen Assemblée nationale bi, duñ ko mën. Nit nag, li ma la wax, mënoo koo may jëmm, joxaale ko bopp pare di dagg làmmiñ bi. Képp koo xam ne jot na suma kàddu bii, waxuma ko ngir dara. Su élection jotee, maag nit ñëpp a yem, citoyen laa, damay dem voté ji. Kamay votal du ma toog di ko wax. Waaye nit nag, soo ko joxee dénk ko, da nga koy fexe la nga ko jox mu mat, mu mat mat goo xamante dana ko mën a téye, téye goo xamante ni ëllëg soo ko soxlawaatee da nga ko jël, te na nga ko ko joxee woon da nga gisee ne, yaa ngi dégg, moom noonu la ko dellooxee. Loolu mooy li nga xamante mooy message bi may lancé. Message bi may laata révélation du dara, message la boo xam ne dama koy lancé. Ndax loolu xam naa ne réew du dox mukk wala nguur du dox mukk lu dul ne ni mu yoree nguur gi ci pouvoir exécutif bi, daf ko ko yoree ci législatif bi. Kon nag di ñaan Yàlla ba tey, comme ni ma la ko waxee rek, Yàlla def ci réew mi jàmm. Élection yi ñu jub si, Yàlla def ko muy élection yi jàmm ak salaam. Yàlla def tawféex ci Sénégal ak doomu Sénégal ak fépp fu mënta nekk. Alxaaji, lii daal mooy suma message bu ma doon lancé. Léegi ma doon laaj sax uute naag li ma tontu, waaye dafa nekk loo xam ne dama ko ëmboon suma xol, bëgg ko génnee, te ma xam ne question beeg réponse bi yëpp ci benn jëmuwaay bi, jumla bi benn la. Ma ne nag naa génnee loolu benn yoon rek, ñu daal di wëyal, alxaaji, waxtaan bi.
Sénégal ci côté baatin, dama dégg benn mag mu ne nguur gi fi jóge, maanaam pouvoir Macky Sall bi nga xam ne ñoo fi jógee, ñu ne dañoo yàq Sénégal ci côté baatin, lëndëmal dëkk bi, dugal fi ay féticheur ak ay nit ñu bon, ñuy xabtal ñenn ñi, ñuy rayante, waaye ñuy xabtal ñenn ñi, ñuy def naka sul noonu. Am na sax ñu ne nguur gi fi jógee ñooy xabtal ndaw ñi, ñuy dugg ci gaal gi bay dee ci géej gi. En tant que borom baatin, en tant que borom xam-xam, en tant que kilifa, ndax wax ji da nga koy dëggal wala da nga koy dàq?
Waaw, nguur daal buy ñëw mu ngi mel ni tuufaan, mbënd. Mbënd moom bu xasee am ci dëkk, mbënd ma lu ne la mën a indaale, buy demit lu ne la mën a yóbbaale. Loolu moom dama la koy wax. Nguur dafay am ñaar yi ma lay wax. Nguur dafay am rab. Nguur goo gis day am rab. Nguur dafay am rawxaan. Nguur dafay am rab, dafay am rawxaan. Su fekkee ne damay digal, man di digal ñi fi toog, ndax xas nañ fi toog te Yàlla moo leen fi teg. Su amee lenn loo xam ne jar na ñu jug def ci ay toccal ci moom, saraxel ko, mooy seen rabu nguur. Seen rawxaanu nguur moom baax na. Buñ jógee nit ñi dañ leen topp. Suñ waxee nit ñi danañ leen déglu. Suñ digalee nit ñi tamit, nit ñi danañ def. Mais nag li nga xam ne mooy problème bi nga xam ne fi mu ne nii moo commencé jax-jaxal xelu nit ñi, ba yenn ci xelu nit ñi di ñaaw ci ñoom, mooy seen rab. Ñoom nguur gi, seen rab wi nag la ñuy tojtal, génneel ko ay sarax. Surtout nag ci côté tali bi, surtout ci côté géej gi, surtout nag ci côté jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon démb ak barki démb, di wàcc ci terrain bi, di sonn, di xeex. Ñu def loolu ngir jeunesse boobu noonu. Rab bi daal moo xaw am sikk, waaye rawxaanu nguur gi moom baax na. Loolu nag dafay am, mu ngi mel ni nguur gi fi jógee ko rek bi passé, rawxaan bi moo baaxut, waaye rab bi it tamit ba tey it kazalika baaxut. Moom moo taxoon, yaa ngi dégg li nga doon dégg ak li nga doon gis, mujj gi ñu xaw a am ñoom ñëpp kenn ku nekk ci sa morom. Yaa ngi dégg li ay regret yoo xam ne kenn ku ne rek defoon nga sa morom ak yaakaar gu tas. Ba sax gis nga bi élection yi di jub si, ki nga xamee ne moom la président bi jëloon def ko muy candidat am, ak fi mu mujjee bañ demee bay waajal élection yi. Donc nag worante googu noonu ak yaa ngi dégg tas yaakaar googu doon am seen biir. Li doon ko def mooy ñoom ñaari yi ma la wax, muy seen rawxaan ak seen rab yëpp dañoo nekkul ñu ànd ba pare, et puis dañoo baaxutoon. Parce que du ma ne dañ doon jëfandikoo lu ñuul moo tax. Su ma ko waxee ñeme naa Yàlla. Waaye nag li nga xam ne xam-xam moom mën na ko génne moom mooy seen rawxaan ak seen rab dafa demoon ba benn jamono dafa yàqoon. Waaye ñii fi toog nag, ñoom seen rawxaan baax na, mais seen rab moo xaw am tuuti caay-caay. Te buñ ci taxawee, insha Allahu rabbi taala, ci tegtal ci xam-xam bu ko joxee, buñ ko defee rek, bu soobee Yàlla jàmm mën naa delsi, tali bi mën naa oyofaat sedd, géej gi tamit mën naa oyof, mën naa sedd ci kàttanu Yàlla.
Sénégal, noo gisee nit ñi? Parce que dañuy toll benn moment boo xamante ni dëkk bi mën na dëgër jafe, waaye lu mu dëgër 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 dëgër, am na nit ñoo xamante ni dëkk bi du dëgër ci ñoom. Dama masa waxtaan ak yow benn waxtaan woo xamante ni 2021 lañ ko defoon man ak yow, déglu naa ko sànq bi ñëw, nga ne dëkk dana dëgër dëgër goo xamante ni ki xam saraxam rek la dëkk bi neex ci moom. Kon nit koy dund ku nekk war nga xam sa sarax ba bu dëkk bi metti du feeñ ci yow.
Waaw, xam nga doomi aadama bu nekk ci xam-xamu ilmu nujum yi ñuy waxtaanee, dafa am li ñuy wax tabia. Tabiaat yooyu nga xam ne doomi aadama bi da koy am di jàpp ci ngelaw, suuf, safara ak ndox.
Benn bu ci nekk ci yooyu dafa am rawaxaan ba fay dëkkee. Rawaxaan boobu dafa am ay bëgg-bëggam. Dafa am ay tegtalam yi nga xam ne moom moo jëm ci yii si wërsëgu doomu aadama bi. Lii ci wàllu ay dundam. Lii ci wàllu wér-gu-yaramam. Lii ci wàllu xelam sax, naka lay def ba xelam màcc. Loolu yëpp, yaa ngi dégg, ak ci wàllu sens bi nga xam ne moom la doomu aadama di am muy wërsëg. Yooyu yëpp dafay compter ci rawxaanu doomu aadama bi ci biddiwam. Kon bu ko defee, nit ku nekk war naa xam saraxam. Waaye waxuma la xam sa sarax sax, waaye xam sa sarax taxut sa sarax boobu noonu bés bu ne rek nga di ko def. Ndax nekkul ne bés bu ne rek mburu rek nga war a génnee. Déedéet. Bés bu nekk war nga mën a génnee mburu. Comme lu demee ni altine, nga génnee tey mburu, rawxaan bi moom la feeñal. Métti na nag chaque jour nga dem ci sëñ Maxtaar wala ku mel ni moom mu seetal la ko. Waaye bés bu nekk rek ak saraxam. Ci bés yi nga xam ne moom mooy daw ci, yaa ngi dégg, semaine bi. Dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Bés bu nekk rek ak saraxam. Bés bu nekk rek nit ku nekk ak li nga xam ne moom nga war a génnee. Léegi nag loolu mooy li nga xamante ne nii lu mbir jafe-jafe jafe-jafe, lu dëkk jafe-jafe jafe, lu dëkk dëgër dëgër dëgër, yow soo xamee li olof di wax, maanaam fi ngay teg sa tànk rek, yow doo am benn problème. Fi ngay teg sa tànk nag moom mooy lan? Mooy nit ku nekk dafa am zahir, am baatin. Soo xamee nag sa zahir, xam ne yow boo xëyee boo naan kafe sa bopp métti, soo lekkut ceeb mi di jotee, yaa ngi dégg, yëfi sekkee ne njóobeen yi, doo mën a taxaw, doo am lu la neex. Donc ni ngay amee habitude ne yow soo xëyee da ngay naan café, soo ko naanu doo nekk, wala ceeb nga war a añee, boo ko añee yëgoo ne lekk nga, ainsi de suite. Noonu la amee ci baatin. Ci baatin noo xam ne yow si sa dundin noonu la war a taxawee, noonu la war a demee demet ba li ngay bëgg wala li ngay yóotu wala lépp loo xamante ne nii gis nga ko rek, loo xamante ne nii ñeel na doomu aadama bi ci wërsëgam, nga mën saa jot. Loolu li koy def mooy nga xam lan mooy yow sa sarax ba waxtu bu nekk rek, yow waxtu bu ne rek wala wër boo xëyee rek war ngaa xam ne man de Alaaji Dégg Daaj mii, su ma demee ci boutique bi tey lii laa war a génnee joxe ko li wajhi laahi taala. Loolu nag dafa nekk loo xam ne xam-xam moo ko mën a feeñal ci ilmu nujuum, xam tabia yi, su ko defee xam burju yi nga xamante ne ni moom mooy daw, yaa ngi dégg, ci doomu aadama yi. Su ko defee nag loolu xam-xam moom moo koy feeñal ba kenn ku ci nekk rek du dara, ndax ñun ñëpp am wërsëg. Doomu aadama yi kenn ku ci nekk Yàlla may na la wërsëg. Foo mënti nekk wërsëg ba dana la fa fekk, ndax wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha. Comme Yàlla moom moo ne lépp lu gën a ndaw ci suuf sax yi dox, nga xam ne tey jii nit du leen gis sax, Yàlla nee na wërsëg wa mu amee man Yàlla man maa koy jox fa mu nekk. Rawatina nag doomu aadama bi xëy di kërti kërti. Léegi nag lan mooy tëj bunt yi, jafeloo mbir yi ba soo xëyee doo mën a am dara? Mooy da ngaa xamut lan mooy sa porte bonheur. Porte bonheur bi mooy li nga xam ne tey boo xëyee boo ko defee Yàlla dana la ubbil bunt, wala soo xëyee jàkkaarloo moom, wala soo ko gisee, wala soo ko joxee. Même si nit ki nga war a jox sax, bés bu nekk war nga xam ban nit nga war a jox. Mag la, xale la, dafa diggu doomu, nekkul mag, nekkul xale, paa la bu màggat wala mère bu màggat la, ñooñu ñëpp, wala yaayu seex la wala demet, ñooñu ñëpp, wala seex la, jumeau comme ni ñu koy waxee ci France. Ñooñu ñëpp da nga war a xam kenn ku si nekk bés boo ko war a jox li nga koy jox pour Yàlla mën a ubbi say bunt. Loolu dafa bokk ci wàllu baatin. Ni ma la ko misaalee ci zahir, noonu la amee tamit ci wàllu baatin. Ku ko xam rek Yàlla mën naa yombal say mbir.
2024 mi ngi tàggatoo presque, 2025 Yàlla nañu ko fekkee tal ko, ay 3 mois moo ci des. Sëñ bi, ndax année bii di ñëw ak année bi ñu nekk, ban nga jàpp ne mooy gën a neex? Parce que da nga ma mas a wax ci sa waxtaan ne ma man bu année bi duggee ba xaaj ci laay seet année bi ñëwagul. Kon jàpp naa ne boo doon seet 2025 mën naa ne gis nga ko, ndax li des ci année bi Yàlla nañu ko fekkee tal ko, 3 mois la. Lan nga jàpp ne moom la ci nit ki war a def? Parce que année bii ne woon nga képp kuy investir ci suuf na bay, ndax ren ndox mi dana bëri. Jàpp naa ne ren ndox mi bëri na ba kër yi inondé bëri na. Newoon nga tamit commerce dana dox mais pas 100%. Ndax année bii ñu ñëw bay wala commerce wala def yeneen ak yeneen ba am na loo ci war a mën a leeral daal.
Waaw, at bii di ñëw nag, Alaaji Dégg Daaj, at muy lëndëm la. Surtout ci ndaw yi, surtout nag xale yi nga xam ne ñu ngi jugal di dem di tukki. Dégg Daaj, at mii di ñëw, boo wutul at mi dana bëri ay nit ñu bëri ñu jëlee bitim réew indi leen Sénégal. At mii di ñëw nii, boo wutul dana bëri ay ndaw yu bëri ñu jëlee bitim réew refoulé leen indi leen Sénégal.
2025.
2025 bi di ñëw. At la moo xam ne it képp koo xamante ne nii da ngay def investissement, di jël sa alal di ko dugal ci dara. Boo ko defee ci commerce baax na. Soo ko defee ci suuf tane na.
Waaye nag li gën ku ko man mooy nga am yoon wu leer woo mën a demee di ñëw, di tukki di dem di ñëw. Ak loo ko mën a defee ak looy def rek, moo xam lu mënti doon, boo ko defee rek da nga gis ne sa mbir dana avancé. Waaye at la moo xam ne moom ci gone yi, at mu lëndëm la, surtout gone yi nga xam ne dañoo yàkkamti ne nag tey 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 dafay baax, wala tey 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 dañuy tekki, wala tey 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 dañuy tabaxal seen yaay, wala dañuy dawal ci oto yu rafet. At mii di ñëw at mu lëndëm la ci ñoom. Àddina alxaaji dégg. Nit da ngay dal. Da ngay dal, def ndànk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne doomi aadama bi du dee, du dee mukk lu dul ne wërsëgam bi dafa jeex. Comme sallallahu alayhi wa sallam nag moo wax loolu, nit ñi nañ xam ne nit du dee lu dul wërsëgam dafa jeex. Comme yaa ngi dund nag, dara woyegu la ko, ndaw nga, defal ndànk rek. Yàlla mi nga xam ne mooy joxe te di la gis waxtu bu ne, gën laa jege sa buumu xol bi, comme ni ko sufiyanke yi di waxee, Yàlla moomu mu ngi fi di wërsëgal ñëpp. Fàttewut kenn nit nag, ndax fàttewut ba ñu koy dellu si, fàttewut ba ñu koy fàttalil. Kenn ku su nekk Yàllaa ngi janoog yow, xam na lii sa bëgg-bëgg. Nañ ñaan Yàlla moom bëgg-bëgg yi Yàlla jotale ñu ko, te ñu bàyyi xel ne àddina jarul yàkkamti. Dara nag nekk fi lu fi jara yàkkamti, ndax loo fi am lu nekk rek da nga gis ko lu ko ëppale, te lu mu bëri bëri it bés dafay ñëw dafay jeex. Ndax wax naa la ne la dafa am benn laaya boo xam ne damay waxtaan ak suma benn xarit, ustaas la. Ma ne ko laaya boo waxtu mu ne dafay ñëw suma xel mi. Mu ne ma su ñëwee sa xel mi, bind ko sangoo ko wala nga bind ko naan naan ko. Ma ne ko est-ce que su ma ko bindoo sangoo wala naan ko du ma fi jógee? Mu ne ma ban laaya la? Ma ne ko yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ma ne ko loolu daf may dikkal lu bëri. Mu ne ma ah waaw, léegi loolu loo ci dégg? Ma ne ko ah, li ci Yàlla wax rek, bés boo xamante ne nii dana ñëw, alal ak doom dara du ci jëriñ lu dul xol bu Yàlla def mu sell, muy ni ko tafsir kat yi di waxee, xol bu gëm Yàlla. Kon nag nañ jël mbir yi ñu jox ko Yàlla te ñu def ndànk. Inna Allaha maa sabirin, Yàlla nee na ànduma kenn, awma xarit, awma dendoo, waaye ñi nga xam ne muñkat lañ moom, man Yàlla maa ngi ànd ak ñoom. Képp koo xam ne nag muñ nga ci sa àddina te nga góorgóorlu bëgg dara, bañ a yàkkamti, ala kulli xaalin Yàlla dana la jotale lu weesu sa njort. Waaye daal Alaaji, li ma la mën a xamal moom mooy at mii di ñëw at la moo xamante ne nii dana xaw a nekk at moo xam ne daal ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo am 30, 25 ans wàcc ci suuf, lëndëm lay nekk ci ñoom. Waaye ala kulli xaalin rek, li ma la wax rek, bu àndeek ngëm Yàlla ak muñ ak dal tuuti rek, incha allahu rabbi dafay baax bu soobee Yàlla, incha allah.
Internet bi nga gis jigéen ñi surtout dañoo gën a rakkaaju, ku xëy rek taal sa ring di live. Ma dégg bu njëkk mag ñi daan wax naan nit bu amul gàllaaj warul feeñ. Jigéen ñi ne ci internet bi ba ci góor ñi ne ci internet bi, surtout ñi ci coow di ci dàgg sant di ci waxante wax ju ñaaw, ndax ku ci amul gàllaaj lii mën na laa jikk?
Dégg daaj, waxoon naa la fi loo xam ne man damay ñëwaat ci loo xam ne paase na. Waxoon naa la ne la xeeti feeñuwaay yii di feeñ, ñi xewal ko ci jamono. Man li ma la ne la lii di Instagram, Snapchat, TikTok, Facebook, YouTube, képp koo xam ne yaa ngi ciy génn te amoo taxaasin, maanaam amoo musluwaay, wax naa la ne sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Te dégg daaj, lii di TikTok, man maa ngi ci gis musiba moo xam ne TikTok, maa ngi ci gis man musiba boo xam ne ci ay ndaw.
Waaw.
Su ñëwee, képp ku ko doon def da nga ko bax. Képp koo xam ne da nga daan def live ci TikTok, moo xam loo ci daan def.
Waaw.
Gis naa ci xeeti ndog yoo xam ne ndog yoo xam ne ci ay ndaw, ci ay tiis yu gaaw yoo xam ne yuy teglante la ci ñoom. Ñi nga xam ne ni min nañ leen ci TikTok ak façon bañ cay génnee, di ci lekk di naan. Te ma xam ne man li ñuy def nii poson la. Li ma la wax ni bàyyi ko xel nga tee vidéo bi. Bés a ngi ñëw da nga ne sëñ Maxtaar lii waxoon nga ma ko. TikTok bés a ngi ñëw dana raafal lu bëree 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 bëri ci ñi ciy génn ci ay ndaw. Parce que ñu ngi ciy génn àddina di leen gis ci benn une seconde. Te dara gisuma lu nekk ci ñoom sax lu jar ñuy génn di wax wala di génn di def loolu ñuy wax live. Wala sax bu dee am na njëriñ, dëgg la, nga commerce génne sa marchandise jaay ko baax na. Mais façon bi ñu koy defee ma gis. Alxaaji, li ma lay wax ni ñoom ci seen biir nag laa lay wax de, ñoo koy defante. Sànniwante ay xeer.
Ci wax waxuma loolu de. Sànni wante ay bal ci wàllu baatin mu ngi ci TikTok bi yi ma gis ci ñoo xam ne nii. Alaaji, bu leen dalee di nga ne Moxtaar waxoon na ma ko. Ñu siiw ci TikTok ñoo xam ne dañuy génn nit ñi di leen gis. Gis naa seeni rivalité yoo xam ne nii ñenn ci ñoom am na concurrence bu nekk seen diggante, ñuy xeex xeex boo xam ne ci wàllu baatin. Te ma gis xale jigéen ñi, sëñ bi, ñu am benn fit ci wàllu defante, di gën a dem ba ay Inde, dem ba ay Niger, dem ba ay Conakry, dem ba ay Burkina Faso ci yenn boîte yi pour def yenn yi. Loolu su fekkee ne génn TikTok di jaay rek wala génn TikTok di wane sa bopp wala def yenn yi rek moom moo tax xeex boobu di am. Alaaji, man maa la ko wax, da nga dégg ñu ne Sénégal tik yow tëj nañ fi TikTok, te loolu bàyyi ko xel. Wasalaam.
Sëñ Makhtar Soxna, xam naa ne li ñu dese ci waxtu bëreetul, mais dañu faaw ñu dugg ci làmb. Dafa am làmb jàmbur yoo xamante ni dafa am ku ma woo ne ma sëñ Makhtar moo yàq làmb ji, moo tax seetaanu ma Sa Thiès Eumeu Sène, parce que bi nga génnee fii ne Sa Thiès day daanu, moom ci la ne ma gëm gi ma gëm sëñ Makhtar ak xam gi ma ko xam ak li may wax ci seet moo tax làmb jot jërul ma koy seetaan. Sa Thiès laa faral, man xam naa ne day daanu. Pourtant laaj na la sarax bi, nga ne ko amul sarax, parce que dafa am yoo xamante ni dogal bi jàll na pare. Tapha Tine Balla Gaye noonu nga ko defee woon. Làmb ji muy Siteu ak Modou Lo, ma maa la ñaan bul ci wax, waaye bëgg naa nga wax ci qualité mbër yi. Mais ci côté baatin bul ci wax dara.
Ci wax si baatin nag. Dégg daaj. Modou Lo.
Waaw.
Faralu ma ko ci làmb. Waaye fonk naa ko lool ci jox gëdd lim nekk. Respecté ko. Te mu ngeeg gàllaaju làkkat goo xam ne. Modou Lo. Mu ngeeg gàllaaju làkkat goo xam ne. Gàllaaj googu ñi koy defar ci li ma xam mooy pël firdu yi. Xëbtal la gu bon goo xam ne. Mbër mu ko ci moytuwut, suy xëccoog yow ci mbukaay, wala mu bëgg a daw jéggi looy tuur wala tegtal booy def, la muy yor di la laal, loolu mooy nekk xëbtal gi, moom loolu la ciy jublu. Gis nga secret boobu noonu mu amee. Mbër moo xamante ne nii fexe nga ba ngeen nekk ci làng, ngeen xëccoo yéen ñaar cumbukaay, wala ngeen di dàqante ba fexe ba loolu laal la, xëbtal googu moo lay téye ba soo jàkkaarloo moom da ngay defe ne koo war a song la daan ko, waaye boo demee la nga fay fekk moo tax da ngay arrière. Moo tax soo xoolee ñaari combat mi mujj yi mu daan xale yëpp, xale yi dañoo xëbtalu jëm ci kawam. Xëbtal googu nag moom mooy fooram ci wàllu baatin. Loolu lay bàyyiloo xel képp kuy bëreek moom, na nga ko bàyyi xel. Am na nag tojtalam loo xam ne moo koy toj. Loolu nag ci wàllu ngor ak xam-xamu baatin mayewut ma koy génne di ko wax ndax dama ko koy yàqal. Waaye lii ma la wax nii moom mooy secret. Xëptal lay def ku muy képp ku muy bërët. Boo soo jàkkaarloog moom, li ngay bëgg mooy daw song ko, ndax da ngay defe ne kii ngay songi du dara. Waaye boo demee da nga ko fekk nit koo xamante ni da nga xam ne kii ku yàgg a bàyyi ay nelawam la, comme ni ko sëriñ si di defee, di sonn ci ay entraînement ngir lim ne xam na lan la ak lim ko may. Loolu lay wax. Qualité mbëri nag suñ koy wax, xam nga daanaka da ngay dégg ci football ñu ne la kan mooy favori. Xam nga Modou Lo moom du bëreeg Siteu ngay laajte kuy favori. Ala kulli xaalin Modou Lo mooy favori. Waaye nag làmb daf di loo xamante ne nii booy ciy wax di ci waxee xalaat, wax ci la sa xel màcc toll ca xam ca nga wax ko. Waaye bul sori, bu dee ci baati la nag loolu leneen la, dañuy xool gis wax. Waaye daal dama la bëgg a xamal ne Modou Lo daal na nañ ko bàyyi xel bu baax daal, ndax biddiwam ci làmb fayagut. Foofu daal moom laa ciy emagum en attendant. Biddiwam ci làmb moom, man maa la ko wax, fayagut moom.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, sant Yàlla beneen yoon. Di joxe dog bu am njëriñ jëm ci Yàlla. Yàlla digal ñu ko ci Alquraanul Karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko ci xadis, muy istixfaar 47. Képp koo xam ne mën na ko def trois fois par jour, mu di ko def istixfaar 1947, ndax Yàlla moo wax ci Alquran: fa qultu istaxfiru rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Yàlla moom moo ne na ngeen tuub, su ngeen tuubee man Yàlla ma jéggal leen, te su ma jën jéggalee danaa wàccee taw mu bëri mu wàcci. Su ko defee mu ne danaa leen jox alal ju bëree bëri, may leen ay njaboot. Defe naa ne àddina lii rek la fi nit di ut. Kon nag nañ fonk istixfaar bi, di ko liggéey lu bëri, di ñaan Yàlla di ñu jéggal. Bàkkaar yi bëri nañ, waaye Yàlla rek moo ko mën a jéggale, te Yàlla dara bëriwut ci moom, te ku mën a jéggale la, ndax mooy raxmaanu. Bu ko Ko defee nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di dénkaat Sénégalais yi ñi nga xam ne óoru nañ leen ba jox leen, nañ leen jàppale ci législative yi, dem boole wote, may leen doole bu ñu yoree réew mi ci 5 at yi nga xam ne dénk nañ leen ko. Di ñaan Yàlla it Yàlla may leen résultat bu baax, ndax bu fekkee ne ànduma ak ñoom wala yow àndoo ak ñoom it, am na keneen ko ànd ak ñoom te dëkk ci dëkk bi, nekk suma rakk wala suma mag wala suma xarit sax wala suma dëkkandoo wala nekk sénégalais comme man, ànd ak ñoom. Te Sénégal suñu gaal la, ñun ñëpp ñoo mën a jàpp ci gaal gi pour mu dem. Ñaanal leen Yàlla ñu réussir, ndax suñu réussir mooy réussir Sénégal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suma gan gi nga xam ne moo jógee ba Maroc ñëw seet si ma, muy Zé Baba. Waa Casablanca xam ko, waa Marrakech xam ko, waa Fès xam ko, muy jàppale nit ñi nag bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne da ngay dem Fass rek, dafay dagg sa it yëpp, yóbbu la ci rawlu si Ahmada Tidiane ba, ànd ak yow di la toppatoo ba ni ngay ñibbisee, wala boo ko fekkee Casablanca bëgg liggéey, mu dimbale la ci lim xam, wutal la liggéey, taxawu la ba nga am liggéey. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant si déplacement bi, di ko ñaanal Yàlla, di la gërëm, di la sant, di nuyu directeur. Gëj nañoo gisante, gëj naa génn, waaye wax soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi du dara lu dul li ma leen di waxtu bu nekk rek. Ñun ñoo oote, nit ñi uyu si ñi. Képp ku oote nag, bu la nit ñi uyu si yow, da nga toog, da nga déglu, da nga jël sa temps, da nga muñ. Bu ko defee nag, nekkuñ fi lu dul soxla doomu aadama yi. Su ngeen ñu gisul rek, dañoo nekk ci ittey nit ñi. Waaye gannaaw ak loolu moom, ñu ngi ci tool yi di bay, comme nawet lañ nekk. Gannaaw loolu ñu ngi ci tukki yi ak liggéey bi nga xamante ne nii Yàlla suñu borom moo ko teg suñu loxo, mu jëm ci doomu aadama te ñu yaakaar ñu ci. Loolu rek mooy waral gëj a gisee gi, mais jàmm la rek ak salaam. Maa ngi nuyu xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di nuyu waa Amérique bu baax a baax a baax a baax, dégg, di nuyu waa Suisse, waa Angleterre, waa Allemagne, waa Sweden. Maa ngi nuyu waa Gambie bu baax a baax a baax, di leen wax ne nañ waaj, ñu ngi fa war a ñëw incha Allahu rabbi taala la 5 bii di ñëw. Gambie la ñuy ñëw bu soobee Yàlla, ci capital bi. Fa la ñu war a amalee incha Allah suñu liggéey foofu pendant une semaine ci wàllum fajum rab ak jigéen joo xam ne dafa taxaw, wala jigéen joo xamante dafa bëgg jëkkër te mënu koo am, wala góor goo xam ne dafa bëgg jabar tamit te mënu koo am. Yooyu yëpp xeet la yoo xamante ne nii ay feebar la. Incha Allah ñu ngi war a ñëw foofu Gambia bu soobee Yàlla, ci capital bi Banjul, pour jëflante fa ak jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo fa nekk yaakaar ñu. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu, di la sant, di la gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ Makhtar Soxna borom biddiw yi, dégg ngeen leeral yu am solo yi mu leeral tey. Mu nekkoon ay révélation yoo xamante ni jëmale na ko ci réew mi, ci li fi jot a xew, wax ci li nga xamante ni ñëwagul, parce que yàgg na wax ci lu ñëwul muy am. Année bi nga xamante ni mooy 2025, Yàlla nañ ko fekkee. Dégg ngeen leeral yu am solo yim ci leeral, dégg ngeen li mu wax jëmale ko ci gouvernement bu bees bi toog, muy gouvernement Diomaye ak ki nga xamante ni moom mooy Sonko. Li mu waxoon ci géej gi, gis ngeen ni mu demee. Li mu wax ci làmb tamit, gis ngeen ni mu demee diggante Modou Lo ak Siteu. Dégg ngeen leeral yu am solo li mu ci leeral. Dog boobu mu joxe muy istixfaar bi nga xamante ni nit ku ko def rek mën na laa seetal ci lu bëree bëree te mën naa ubbi sa wërsëg. Jàpp naa ne wax ji leer na naññ. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.